Ma indi tey li ma indi muy maanaam ñaari justice yi. Dañu gisoon justice boo xam ni boo déggee kiy wax muy wax, da ngay jàpp ni benn partisan wu par parti mooy wax wala un militant de parti mooy wax. Ñu baal ma ko rek, Serigne Bassirou Gueye, ñu dem déglu ko bi muy wax ci Ousmane Sonko autant bi ñu jàppee Ousmane Sonko ci dossier fi mu toll, ni mu doon waxee en tant que koo xam ne dafay politique di jongante ak sa kop. Waxuma procureur buy wax ci ñaari Sénégalais yi jotee de, waxuma procureur buy wax ci Sénégalais bu sàcc xarum jàmbur wala Sénégalais bu rey nitu jàmbur wala Sénégalais bu sàcc wala bu cambriolé de. Waxuma ci procureur buy wax boobu, mais procureur buy wax ci ñaari politiciens yi waxtaan, ñaari politiciens yi jotee ba kenn ka am nu mu def. Ñu dem déglu Serigne Bassirou Gueye autant ñu dellu si waat.
Dama bëggoon défier Ousmane Sonko parce que dama ciy dellu si waat. Il faut mu génne ñaar. Benn mooy rapport d'enquête gendarmerie bi, na ko génne liir li commandant Mbengue wax ci man bi ma capitaine Touré taqalee, na ko liir.
Lii mooy li ñu xamoon ci jamono Macky Sall. Ngay déglu procureur, doo xam ndax ki ñu dénk justice bi. Xam nga tey procureur bii nii muy waxee nii, comme ku doon waxee sa dossier, yow leer na la boo demee dañ lay mandat dépôt. Boo demee leer na ni la yow munoo amoo foo jaar, parce que kii da laa déclaré guerre ni maa ngi défier yow. Procureur nga am ay juges yoo xam ne juge indépendant la, mais en tant que procureur de la République wala procureur général. Léegi nag ginnaaw bi li amee, ñu ngi xool nag bi ñu accès ci jamono ji, ñu xool procureur Ndoye moom bi ñu accès ci jamono bi, Sénégalais bi ñu am ci càcc, ci def naka su noonu, ci luubal, ci am ñu rey, am ñu def ñëpp. Bi ñu ko dénkee responsabilité, discours bi nga xam ne jàpp nañ ni mooy discours yi gën a ci yi ñu xam ci yi mu njëkk a def, bi ñu ko laajee ci ay nit yu sàcc xaalis ak ay nit yu def ak njubati tooñ Sénégal, ñu déglu procureur Ndoye te dellu si waat.
Yoon moo ma mayul may tudd tur, mais ñi nga xam ne njort nañu ne seen loxo laale na ci, ñoom ñëpp yoon ci ñi ci mën gis fii ñu toll ni ci enquête bi, comme ni ma ko waxee, ñu ngi koy continuer, yoon teg leen loxo. Bi mu ñëwee it, lii suñu yitte mooy fexe nu askan bi jote seen alal. Suñu yitte du jël dugal ci kaso. Ci kaw loolu la yoon maye ñi ñu téye ñu am sañ mu bokk ci seen i àq, ñu wax ne li ñu ma tuumaal defuma, waaye li ñu ma topp ci alal nu mu ni mu toll, maa ngi koy teg ci table, bàyyeendi ko fi. Bés bu ñu àttee ba ne man la, na ko état jël jox ko askan bi. Bés bu ñu ma setalee, ñu dellu ma sama alal. Foofu la ñu toll. Ba ci kaw loolu, mbooloo mi nga xamante ne nii indi nañu leen fi démb ak tey, proposé nañu lu ni mel. Juge d'instruction yi nga xamante ne nii ñi ngi jàpp ci liggéey bi, di ay juge d'instruction yoo xam ne dañu indépendant, nekk ci magistrature boo xam ne ñoom it ñu ngi góorgóorlu ci li ñu mën. Naturellement proposé nañu, juge nangul leen ko. Liñ ci jot a mën a xayma ci li ñu proposé consignation ba ñu denc ko ci gafake, continuer saytu bi ak seet bi, continuer gëstu bi ci ñi ñu tuumaal ñan la, pour ñu mën continuer teg leen loxo.
Mbokk yi, man maîtriser wu ma justice, xaw ma nu justice di demee, waaye damaa gis lu ma jaaxal ci pénc mi nag, ma indi ko teg ko ci pénc bi. Muy ci jamono daal ay procureur yu ngeen xam ku dul Sëriñ Bassirou, boo leen masaana teg di leen waxloo ci réew mi, ci ñenn ci réew mi, moo xam Pastef ak seen waa kër, da ngay xam ne ñii ku ñu autosaisir ci seen ay dossier jàpp leen. Loolu moo waraloon président Diomaye Diakhar defoon ab commentaire am, ñu jàpp ko. Loolu moo waroon benn parti, benn waaye daal di ñëw reetaan, ñu jàpp ko. Loolu moo waraloon ku ñu doon wax Papito Kara def ay revue de presse am ci ab journal bu génnoon doon caricature ab journal, ñu jàpp ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te su bu boobaa bu ñuy wax ci yow, da nga dul comprendre ñii lan la ñuy wax. Léegi nga dégg nag procureur Ndoye waaw, ñu sàcc ab xaalis yu bare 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 bare, jël ay xaalisu sénégalais yu bare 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 bare, daal di war sénégalais yi, def fi am jubadi, def fi ak caay-caay, lebi xaalis nëbbu ko. Gis ngeen barki démb 67 comptes wala 61 comptes wala 60 yu teg daal, en tout cas su ma bañul juum ci lim bi, ci ay comptes yoo xam ni dañ ko ubbi woon di fa jaarale xaalis biñ doon sàcc te jaarul trésor. Gis ngeen ko ci journal yi, yooyu yëpp ngeen gis ko. Procureur ñëw toog daal ni du ma tudd turu kenn, ndax maanaam ay nit daal def nañ ko. Mais li gën a daw yaram ca fin wu discours ba, mu ni ñii ñëpp nag dañ leen a tudd, waxuñu ñoom ñoo def, dañ leen a tudd ci ak càcc, Wala ñu gis ni seen yoon doy na waar, bis kuñ ci càmbar ba defoo, dañ lay bàyyi nga ñibbi. Te loolu gis nañ ko. Gis nañ fii Tange Tandian moo doon saaga doomu Maam Abdou Aziz Dabakh boobu, saaga fi Ousmane Sonko. Nga xam ni moom bii fi feeñee, ndeke gars yi dañ ko doon jox xaalis. Am na dossier ci Covid bi, ndeke dañ ko doon jox xaalis. Ñun ñëpp mu leer. Te pourtant Tange, bu fekkoon ni maanaam Macky Sall la yoroon réew, da koy tëj, ndax da doon saaga Ousmane Sonko, da doon saaga ñoom Jomaay biñ faloo. Pourtant justice bu dox ak justice bu baax moo tax bi ñu ñëwee, ñoom xaalis képp la ñuy seet, seen yoon nekkul ci leen. Ñoom daal xaalis la ñuy seet. Gis nañ xaalis bi, mu jeex. Lii mooy justice bu dox. Moo tax bi ma déggee procureur Ndoye wax, sama xel dafa dem ci Serigne Bassirou Gueye. Ma dem wëri ko. Bi ma ko dégloo, dama ne lii, est-ce que justice la? Man maa xamul justice wala lan la? Ndax man jàpp naa ni lu mujj li ñu mujjee déglu mooy justice. Mën naa am leneen justice la, mais man bu ma doon jël yoon wi gën a maandu, yoon wi gën a baax, yoon wi am réew war a doxee, mooy nii Ndoye waxee. Ndax réew mi, bu fekkee nit day wut am réew, day wut am réew, su xësee gañe, ki ko fal ak ki ko falul, ki ko sànnil xob ak ki ko sànnil xob, ñépp la war a njaboote, ñu nekk benn. Justice am warut a xàmme ki yor couleur Pastef ak ki yor couleur APR, ñépp la war a boo yemale. Waaye discours yi ñu doon gis bu njëkk, bu ñu la dee àtte, gis sa téléphone bii mu am image u Pastef wala mu am image Sonko wala mu am image u keneen, yow dalay leen doo ñibbi. Bari na xale yi ñuy jàpp ci njàpp yi ci 2000 jeunes yi. Am na ci ñoo xam nee na dañ leen a jàpp parce que dañoo def seen téléphone bi profil Ousmane Sonko wala seen WhatsApp profil Ousmane Sonko, wala ñu takk ab bracelet wala ci lañ leen jàppee. Xale yee ko wax. Waaye kii nag moom xamul ku jàppale Pastef ak ku jàppalul Pastef, xamul keneen ak keneen. Am na sax ay nit yoo xam ni Pastef la ñu xeexal, waxtu wi ñu ngi ci kaso bi. Loolu mooy justice bu jaar ci yoon ci li ma jàpp. Mën naa am nag sama vidéo bi bu daanoo, ñu xam justice, ñoom dinañ ma recadrer wala dinañ ma jubbanti ni ma ah, la kële def justice la de, li kii defit justice la. Waaye man ci li ma jàpp daal, man su ma doon tànn ñaari justice yi ñu may séddalee, dama naan ah, bii de moo gën a maandu, bii de moo gën a jub ci man, bii daal moo gën a dal xel ci nit koo xam ne dangay dem ñu lay àtte. Suñ tegoon sëñ Basiiru teg Ndooy ni ma na la ñaar ñi àtte, damay dem ci Ndooy mu àtte ma. Suñ tegoon ñaar ñii ni ma dénkal kii sa xaalis wala nga dénk kii sa xaalis, damay jox Ndooy sama xaalis. Suñ tegoon ñoom ñaar ñii ñu ni dénkal ku ne sa doom, Ndooy laay jox sama doom. Bu fekkoon dañ leen a teg ñoom ñaar ñëpp, ñu ni Ndooy wala waa ji koo ciy jox sam réew, Ndooy laa koy jox, ndax ak maandute ci moom laa ko gisee. Waxuma rek kële lim def du maandute, waaye kële lam def daal doyuma. Kële lam def jàpp naa ni man xawma ko. Waaw mbokk yi, mi ngi noonu kon.